طردتهم أفلا تذكرون. ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم طردتهم أفلا تذكرون. ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم طردتهم أفلا تذكرون. ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم طردتهم أفلا تذكرون. ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم طردتهم أفلا تذكرون. ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu lislaam muy baatub assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaw kay, mel ni gaa yi koor gee leen jàpp na, waaye ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaara, di leen ndokkeel, di leen mastaw coono, di leen baal xaq te di ñaan Yàlla boole ñu baal, di leen balu xaq tamit, ñaan Yàlla defal ñu tawfiix ci jotaay bi. Comme niñ ko xamee rek, nga xam ne at mu jot suñu soppe, suñu sëriñ, suñu xarit Abul Abbas di ndaanaanu lislaam, di soldaaru lislaam, dina taxawal bés bu mel nii, di si encouragé ndaw ñi ñu gën a góorgóorlu ci téereeb Yàlla bi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla at mu jot yal na Yàlla gën koo defal tawfeex mu gën koo mën ak ñi koy jàppale ñëpp. Di nuyu sunu mag, sunu kilifa, sunu sëriñ Imaam Mohamed Kane, koy nuyu bu baax. Buñ ko nuyoo nuyu sunu yaay Seyda Oumou Kane, yóbbaale géew waa kër gi yëpp. Di nuyu seeni soxna, di nuyu magu jàkk ji su mel ni Pape Mamadou Diop, Imam Mouhamadul Habib Dramé. Buñ leen nuyoo ñu yóbbaale géew waa jàkk ji yëpp. Di nuyu sunu sëriñ Cheikh Mikaël Diaw, ñëw teew fi teewaayu am solo, waaye ñëw teewee fi teewaayu Ansaaru Diin, représenté mboolem taalibe Cheikh Ibrahim yi nekk ci dëkk bi. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax, di ndokkeel mboolem jàngalekati alquran yi fi teew ak mboolem jàngkati alquran yi ak mboolem soppey alquran yi. Di nuyu suñu soppee Cheikh Moussa Bey, ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di la wax ahlan wa sahlan wa marhaban bik. Cheikh Talla, ñu ngi lay nuyu, Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi roonu mbaar mi rek, Cheikh Bachir caméraman, ak képp koo xam ne yaa ngi ci jotaay bi di dégg sunu kaddu, ñu ngi lay nuyu. Ku làmmiñ bi tuddul tamit xol bi tudd na ñëpp. Cheikh Ahmed Tidiane Aboul Abbas nee na dalal na ñëpp, gis na ñëpp, mu ngi leen di ndokkeel, mu ngi leen di ñaanal Yàlla tawfeex, Yàlla nañu Yàlla boole dimbale yaa rabbi bi jaahi Mawlana Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Bés bi comme niñ ko xamee, Aboul Abbas mu ngi ko tuddee ndaanaan day mokkal Alquran. Mouhamed Diouf su fekkee juumuma noonu la, ndaanaan day mokkal Alquran, macha Allah. Te bi mu ko dala def ak léegi, képp ku fi teew yëg nga ne yëf yi mu ngi am avancement. Kon te yëf yi defu ko ngir ak ngistal, waaye daf koy def ngir Yàlla. Képp ku fi teew te ragal Yàlla rek, yëg nga ne daf koy def te Yàlla rek tax. Kon ñu ngi koy ndokkeel, Yàlla na koy gën a man bi jaay Alquranul Karim. Xam naa comme waxtu bi dafa xat ci koor lañ nekk, te ñaareel ba it suba incha allahu dafay nekk bés boo xam ne bésu élection la, am ñu war a ñibbi ci barab bi fasanti ko, moo tax ñu bëgg a waaxu rek wax programme bi incha allahu ni muy tëddee. Bu ko defee ñu fas yéene soobu ci ñaan Yàlla doolu ñu tawfeex, ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, yeggale ko si alhamdulillahi rabbil alamin. Wa aleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Ibrahim Jim Thiam ñu ngi koy ndokkeel, moom mooy conférencier bi nga xam ne moo ñu waral dafa waxtaan ci kanam incha allah. Ni ñu ko daan defee chaque année, Cheikh Moussa Bey moo ñu ko daan ubbil ci Alquran, macha Allah, Alquran ju set, Alquran ju wér, Alquran ju leer. Yegg si na, mu ngi si jotaay bi. Sànq rek xëy na xat-xatu yoon moo ko téye woon ba ñu jëloon Mouhamad Fatah pour mu commencé la tànk moom mu yegg si. Bu ko defee dañuy jox Mouhamad Fatah mu commencé lenn ci aya Alquran, bu noppee ñu jox Cheikh Moussa Bey moom itam mu feeñal yéeneem. Bu ñu noppee ren changement dafay am comme niñ ko daan defee, ndax dañ daan génnee 5 premiers wala 10 premiers yi ñoom ñëpp ñu déglu leen ci mbaar mi ñu tari, waa série bi doo ko génnee première bi ak deux bi. Loolu yaakaar na ñoom liggéeyal nañ ci ba noppi. Bu Cheikh Moussa bi daaneelee dañuy jox ñaar ci xale yi nga xam ne ñoo nekkoon ci concours bi, ñoom itam ñu barkelu leen ni ci aya Alquran tombe waxtu tàkkusaan jot. Bu ñu duggee ci jumaa ji julli ba noppi, bu ñu génnee rek incha allahu dañuy jox oustaz Mohamed Jim Thiam mu ñëw ci mawduu bi nga xam ne moom la ñu andil. Bu ñu noppee ci loolu jox Abul Abbas mu joxe ay kaddu, fekk pare ñoom itam ñëw ñu jox leen seeni kalima, ñu joxe sahaada yi dal di yewal jotaay bi incha allah. Su fekkee juumuma noonu la ma sëriñ bi waxoon ne noonu lay commencé. Comme imaamul akbar yegsi na, Cheikh Mouhamadul Habib Dramé, ñu jox ko rek mu def ñaan, ñu soobu ci liggéey bi incha allah. Ñaan Yàlla defal ñu ci tawfeex, ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, yeggal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin.
Wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin tahirin wa sahbihi al-ghurri al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Ok, alhamdulillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mboolem xudur bi, di ci jiital sang yi, ay ima yi ak asatisa yi, di wàccee kenn ku nekk ci wàccuwaayam. Xam naa jotaay bi kàddu yi du bari, comme dañoo wax rek ne ñu nañ ñaan, waaye ñoom suñu mbokku daara di Oustaz Ibrahim Jim Thiam ar-Rais, di suñu mbokk, di nit ku baax, di borom xam-xam, di gëstukat. Yàlla dogal itam mooy suñu day fu sharaf, ndax moo war a def conférence bi. Kon dañ koy jox mu ñaan ubbil ñu ngir ñu barkeeloo incha allah.
اللهم يا مدبر الأحوال بتدبيرك دبر لنا كل خير وكل صلاح، يا ميسر كل عسير يسر لنا أمورنا راحة لقلوبنا، السلامة والعافية في ديننا ودنيانا، وكن معنا في جميع متقلباتنا ومثوانا، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير يا ذا الجلال والإكرام.
Macha Allah, ñu ngi dalal sunu wayjur Oustaz Hassan Ciss, kenn la ci ñi nga xam ne ñoom la Cheikh Ahmed Tidiane darajaale jotaay bi. Kon ñu ngi koy wax dalal ak jàmm, di ko ñaanal Yàlla tawfeex, yal na Yàlla defal ko ko defal ñu ko bi jaahi Mawlana Rasul sallallahu alayhi wa sallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين. وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون. وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون. قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين. وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير. وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير. صدق الله العظيم.
Cheikh Moussa, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. ولا تحسبن الله غافلا. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب.
نجب دعوتك ونتبع الرسل. نجب دعوتك ونتبع الرسل. ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل، أولم تكونوا أقسمتم من قبل، أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال. صدق الله العظيم.
Macha Allah, Cheikh Moussa, yal na Yàlla sàmm la, sàmmal la baat bi, yal na Yàlla wattu la, yal na Yàlla xaar la bi jaay alquranul karim. Alquran ji wér na, set na, yal na Yàlla gën laa dimbali bi jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa dañuy njëkkanteeg waxtu wi rek. Xale yi nga xam ne ñoo nekkoon ci musaabaxa bi dañ ci jukki ñaar rek ñu barkelu, tombe julli jot, buñ jullee ba noppi incha allahu rabbuna ñu dugal conférencier bi incha allah.
من الشيطان الرجيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم.
Waaw, góor jàng alquran, jigéen jàng ko. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، ملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Waaw Kumba Soxna Jaara, yal na Yàlla rabbi. Sëriñ Daawuda Jàllo, bismillah. Ñoom buñ ko defee nii rek incha allahu ñoom ñëpp dinañ ci mën a barkelu, ndax bés bi ñoom ñoo ko moom, ñoom ñooy ndaanaan yi, ndax jaa isa bi ne ko sëriñ bi tuddee mooy ndaanaan day mokkal alquran. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذنا هزؤا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك، فافعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها، إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي، إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء. إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل. ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون. إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم. ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. صدق الله العظيم.
Macha Allah, Seyda Fatima. Moom mi nga xam ne amoon na yéene teew ci jotaay bi lool, waaye ku ne xam na koor ni mu xatee te dafay tafsir alquran ak yeneen jotaay yi nga xam ne ñu ngi koy xaar, waaye mu yónnee délégation bu am solo. Ka nekk si njiital délégation ba mooy Aline Diouf ak oustaz Alioune Thiam. Ñu ngi leen di wax dal leen ak jàmm, ñu ngi leen di wax bu ngeen wax demee ngeen wax sëriñ bi kontaan nañ, seen ñëw mooy ñëwam, dégg nañ ci moom. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokku fanam tamay gu wér bi jaahi Mawlana Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Teew na fi Cheikh Abdoulaye Sall, nekk muqaddam ci Mawlana Cheikh Ibrahim, yegsi na léegi, waaye nekk médecin fii ci hôpital régional, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Teew na fi oustaz Mame Goor Kane, di liggéey fii ci Mbour 1, di fi liggéeyal Yàlla ci téereem bu màgg bi di Alquran, ñu ngi koy wàccee wàccuwaayam. Ak oustaz Moussa Ndiaye moom itam teew na fi, ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Teew na fi tamit waa daayiratul Ula, mooy daayira bi nga xam ne ki ñu doon junji sànq mooy oustaz Ahmed Ba rahmatullah alayhi, moo leen formé, moo leen yar, moo leen tàggat. Ki ñu war a defal mawdo bi di oustaz Thiam, nakkoon kenn ci oustaz Ahmed Ba. Ci kanam tuuti rek buñ jógee si jumaa ji incha allahu moom la ñu ànd ak mubashara mu defal ñu mawdo. Teew na fi oustaz Alioune Ba ak Seydi Ousmane Diong ak Seydatuna Yaasin ak ñi ñu àndal ñëpp, jógee Dakar ñëw teew si bërëb bi, teewee fi ngir Yàlla ak oustaz, waaye teewee fi ngir Yàlla ak kóllëre. Ku ne xam na Abul Abbas ni meloon ak oustaz Ahmed Ba. Kon ñu ngi yeesal sunu njaal, waaye di yeesal sunu ñaan si jàmbaaru lislaam jooju, njaboot gi mbàyyi ginnaaw Yàlla Yàlla teg ci loxo lim liggéey lislaam, Yàlla bu mu jërmel te incha allahu du jërmel. Kon foofu la ñu yeewal kàddu yi rek.
Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa mënu na ma jéggal rek ma def ñaan ma yeweeku, ndax nganta moo am moo tax ma ñaan ko loolu, ndax toogaay bu yàgg bi. Mën naa ne yàgg na bàyyi dem di déplacé, waaye ñoom ñii buñ ma woowee fii ci lu mel nii, boo doon baramu dinaa ñëw. Yàlla na Yàlla nangu, xol sedd na guy, ndax man dama fekkee démb fekkee tey. Yaa ngi junju léegi jàkke ji Aliou Kane sos ko, sos daara ji, ma toppoon ci moom. Grand Thiès la woon, Yàlla boolaat ñu fii. Bon nag ñu ñaanal xale yi, Yàlla na Yàlla tettal seeni tànk. Bu fekkee dem ba fekkee tey, fekkee Cheikh Tidiane mi ak Mouhamed, nga xam ne seen tur ñaari tur yi mébét moo tax seen papa joxe leen ko, te ñoom ñu ngi ci loolu. Yàlla na tettal seen tànk yi. Dama fekkee taatu niim ngeen fa jàkk ja nag, ñu toog ak seen àllube di jàng abatasa muy mi ak Mouhamed. Bon ku fekkee loolu fekkee tey da nga war a sant Yàlla. Bi ma xoolee mbooloo mi toog yépp, mën naa ne kenn laa ci ràññee muy jóg ma la gis, xam naa gisuma ñi toog yépp yépp yépp, mën naa ne kenn laa ci xamul. Loolu nag darsun bariya ani ñu mu'zamuhum maatu, waxuma taw topp de, waaye ña ca ëpp a gaañu nañu. Noonu la gaadaroo sa lu gaadir ba'dahum. Adduna moom noonu lay doxe. Ko defee ma ñaan na leen ñu góorgóorlu jamono bi ñu tolloon, jaamu ci Yàlla dafa jafe. Seen papa kii ñu tuddee ko Mouhamed, tuddee ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam, kii ñu tuddee ko Cheikhul Ahmad Tidiane, Abul Abbas Ahmad Tidiane. Loolu mënuñu hada baadu ma kaana yatamannaahu walid, gis na leen naam, waaye comme yegg see guñu yéeg la yegg see guñu, ñu ñaanal Yàlla teg leen seen tànk yi. Naa teg ñaan nag Ci ay tegtal yoo xam ne buñ àggee buñ ko gastoo dana leen dimbali. La ca jëkkee damay jëkkee bi ma jëkkee fii ci béréb bi, gis seen béréb bee, xam nga boo waree jëm toog yow da lay jagat na di la yëkkati wax nag jaratu ko. Yonent bi kaana yajlisu haytu yatiibu lahu makaanu. Loolu ñu yar ci nit ñi, kii ñëw war a toog mënoo yéeg, dañ la bàyyi nga toog fa nga boo toog rek.
Waaye mu ignoré ñu jàkkaarloog Rais rek di ko wax tey fu ma tëdd rek yow laay gis. Mu ne ma yow démb lan laa wax ci Rais? Daf ma kaa wax ma mel ni ku xaw a janaxe fàtte li ma wax. Mu ne ma fàtte nga ko? Ma ne ko waaw, fàttaliku naa ko, danga ma ne woon Rais xutbu la. Fekk man ak moom dañoo ànd ci oto bi di dem ci biir Dakar ci benn bërëb, ñuy wax ba yegsi ci Ibrahima Thiam, mu ne ma Thiam xutbu la. Thiam xaw ma ndax xam nga ko waaye xutbu la. Waxuma ko pour tàgg ko, waaye dafa di ndaw boo xam ne boroom xam-xam la, waaye ndaw bu jub la. Mel ni moom jafe na fi jamono toll. Ñu bëri am nañ xam-xam waaye dañ ci lal ay pexe ngir jéem a peeg doomu aadama yi, waaye Rais booy ànd ak moom ci dëgg ngeen di ànd, ci xam-xam ak ci njub. Ñett yi su nekkul ci yow rek doo leen mun a ànd. Maa ngi koy wax Seydi Touré ci yoon bi bi ñuy dox ci oto bi, ma ne ko Rais mooy nit koo xam ne soo ñëwee seeti ko ñetti mbir, ñetti xaal nga ko mun a fekkee. Dinga ko fekk mu ngi liir, wala mu ngi bind, wala mu ngi téye kurus di wér. Loolu moom man seede naa ko ndax dëkk naa ak moom néeg Mermoz ay ati at balaa Yàlla di def moom mu dem dëkki Mbuur toog foofu. Kon ci gàttal rek, boroom xam-xam dëgg moo fas yéene wax ak ñun, ñu tàllal suñuy xol ak suñuy xel pour mun a déglu lépp lu mu fi wax. Yàlla na doon njëriñ ñeel mbooloo mi yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sopp Baay Alioune Kane huwa al-aliyyu ala al-axlaaqi wal-xikami. Serigne Cheikh Sabaay sa'alta man huwa aliyyun fastami qalami huwa al-aliyyu ala al-axlaaqi wal-xikami. Serigne Cheikh Sabaay am na ilman, am na juudan wa sidqan laa yuraa yusaa'ibu cheikh fi l-ihsaani wa shiyami. Ku bëgg Baay Alioune Kane sa baay tabax na daara jàngale, teral na noon yi jéggale, fiixal na xol yi bigale. Baay Alioune doomam yi tey ñoom ñooy terale. Ku sopp Baay Alioune Kane jugal taxaw màggal borom ëtt bi. Serigne Cheikh sa baay tabax na daara jàngale, teral na noon yi jéggale, fiixal na xol yi bigale. Baay Alioune doomam yi tey ñoom ñooy terale. Serigne Cheikh sa turandoo Cheikh Seydi Ahmed Tidiane mala al qalba hubbu Cheikh Tidiane laysa fihi li ghayrihi min makani. Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane, Serigne Samam Cheikh Seydi Ahmed Tidiane mala al qalba hubbu Cheikh Tidiane laysa fihi li ghayrihi min makani. سترونه لا ترى صاحب موضعا فيه إلا حلأ الوجد موقد النيران. كما قسير سيدي أحمد التجاني أنا صبي باي دايما يصبر فيد التجان أكبر مولانا أبي العباس قد تفانيت في هوى الشيخ حتى أنني بعدما تفانيت فاني. Serigne Cheikh jërëjëf. Bu ñu ñëwee ba fii ci sunu kalima jubul day nuru lenn. Wax dëgg Yàlla yow ñun amuñu sa fay. Kuy seetaan internet bi muy TikTok wala YouTube wala yu demee noonu, ñëpp ngi rafetlu sa jàngale bi ngay jàngale. Li ci ëpp solo mooy yar gi. Nit lu mu am am xam-xam te yaruwul amul sens. Wa zinul fata ba'da tuqa adabun lahu wa ilmun wa islahun alayhi yudiiru. Yar gi nga ko teg nag laa xarwa, ndax koo xam sa baay Baay Alioune Kane fii lañ ko daan fekk ci ëtt bi. Yenn saa yi mu fekk ñu ca daara ja, boobu ay xale lañu, kër Oustaz Ahmed Gueye.
Macha Allah, amoon xam-xam, am xëyba, boo ko gisoon rek da nga koy bëgg. Kon Cheikh, nii nga mel laa xarwa, ndax arab yi ñoo faral di wax ni yatiibu iza taabal usulu fusulu. Macha Allah, garab bu amee meññante yu neex nga witti ca lekk mu saf suukar, nee na bul fàtte datt yi. Datt yi nag mooy waajur yi. Kon Serigne Cheikh, jërëjëf, yal na la Yàlla sagal, yal na la Yàlla sagal, yal na la Yàlla teral.
Maa ngi jéggalu bayt yi mu doon woy nii.
Wallaay ndeysaan.
Dama cee kontaan ndax damay jéemantu ci woy rek, ma xam ne jamono dana ñëwi El Hadj Alioune Kane mi ay sëtam ñëw, amaana duñ ko xam.
Ci biir laa ko gis rek.
Ma jël benn photo ku dugg ci kër gi rek dina ko gis, photo bu rëy noonu, ma def ci imaam Alioune Kane, ma boole ci ñaari bayt. Ma ni: sa'alta man huwa aliyun fastami' qalami, huwa al-aliyu ala al-axlaaqi wal-xikami, ilman wa juudan wa sidqan laa yura ahadun yushabihu cheikha fi l-ihsaani wal-karami.
Góor.
May wax ak sët bi wala ki xamul, ma ne ko: sa'alta man huwa aliyun, yaa ngi laajte kan mooy Ali, kan mooy imaam Alioune Kane, sama maam jooju wala ustaaz boobu, imaam boobu mooy kan? Ma ni fastami' qalami, déglul sama plume, déglul sama xalima, dana la wax mooy kan. Ma tënk ko rek ne huwa al aliyu, dafa nduroog tur wi, tur wi kawe lay firi. Ma ne huwa al aliyu, moom mooy ki kawe. Nit nag dana kawe sax ci caaxaan. Ma ne waaye huwa al aliyu ala al axlaaqi wal xikami, moom mooy ki kawe ci kaw jikko yu rafet yi ak xam-xam yi jëriñ. Ma ne ilman, dafa raw ci xam-xam, wa juudan, raw ci tabe, wa sidqan, raw ci dëggu. Yii nii ñu dëkk ak moom ñëpp, dund ak moom, mën nañ ko seede. Laa yura ahadun, déet ngay gis ku mel ni moom, wala doo kenn du gis man yushaabihu cheikha fi l ihsaani wal karami, koo xam ne dafay nduroog sëriñ bi ci xam-xam ak ci teddanga. Ñoo ngi ñaan Yàlla bu ñuy donn ci ay baay, ay alal ak ay richesse, ñun suñu ndono Yàlla na nekk ci moom ci xam-xam ak jikko. Yàlla nañ ko Yàlla defal bi jaahi rasulillah inda Allah. Cheikh Mar, jërëjëf yow itam ci bayti yi nga kii, seddal nga suñu xol, Yàlla Yàlla seddal sa xol.